Auzu billahi mina sheytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim. Jërë ngeen jëf mbokk internet yi ñuy suivre fii ci Medina TV. Tey nag ñu ngi fii ci Grand Médine. Ñëw seet si ki nga xam ne nii kenn dootul présenté.
Dëgg la.
Ci langue bi muy Soxna Yandé. Soxna Yandé nag fii ñu toll nii gars yi dañ koo soxla. Ñëpp nga koy xaar, moo tax Medina TV dem indil leen ko. War a jàkkaarloog moom gaa amul jot nag. Mais il faut que ñu ñëw waxtaan ak moom parce que làmb su tollee fii ñëpp dañuy soxla ay idéem, soxla ay wax yi nga xam ne ni ay révélation yi nga xam ne ni maanaam da koy def. Incha Allah rabbi dinañ si ñëw. Soxna Yandé, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw, ñu ngi lay fay di la naan dalal ak jàmm, di nuyu waa Sénégal, di nuyu waa àdduna, di ñaanal sëñ Mountakha Mbacké ne ko Mbacké Balla Aysa dundal, yow loo dund dayul ndax sa dund suñu njëriñ la. Di ñaan Sénégal yàlla na fi yàlla def jàmm, ndax lu dul jàmm jàmm ko gën, ndax mag yi baax yi fi ne jàmm lañ fi ñaan. Kon jàmm rek ay am Sénégal. Waaw, yàlla na fi jàmm sax dagg.
Amiin.
Waaw.
Amiin. Soxna Yandé, sénégalais yi namm nañ la lool ba ku nekk di laaj ana Soxna Yandé.
Dëgg la.
Waaw, Soxna Yandé, foo nekkoon? Gars yi namm nañ la de.
Xanaa nekk sama rukk rek. Waaw, di gën a gëstuwaat affaire yi. Waaw, di gën a maanaam indi sénégalais yi loo xamante ne su ma leen ko ñëwee rek yàqal day doon lu leen di neex te day doon loo xamante ne lu am njëriñ lay doon ci ñoom. Waaw.
Macha Allah. Na ñi nga xam ne ñoo ñuy seetaan nag nañ toog ak show parce que tey Soxna Yandé ay bal lay wax, ay révélation yu doy waar. Loo ci xaar tuuti mu rëcc la rek, daanaka da ngay obligé waat delloowaat pour mun a comprendre.
Dëgg la. Dëgg la.
Soxna Yandé, def naa micro trottoir biir Grand Médine. Ñu ne ma seet yaa ci mën.
Dëgg la. Dëgg la, te la sa maam sa te koy doon.
Seet bi foo ko jëlee?
Te loo doon mu daal di dëgër. Seet samay maama ko doon def, ku ne xam ne séeréer séeréer seet cosaan. Wàllu xam-xam si lay dox. Sama maam moo nekkoon saltige, nekk seetkat. Man ween ba ma nàmp muy sama yaay doonoon seenkat seetkat.
Laa ilaaha illallah.
Yaa ngi dégg, ma ñëw nekk seetkat, la sama maam sata koy donnu, seet di daw si sama yaram nag. Man bu ma seetul tooñ, seetkat rek laa mën a doon. Seet laay def ba keroog may sàngoo suuf. Voilà, seet bi dama koo doon.
Am na ay affaires yu fi jotoo romb. Ñëpp dañuy xaar nga génn. Lan moo waral lool? Lan moo lay dee, soxna Yandé?
Waa, ay rawaana may dee rek, ay rawaana may dee rek. Man duma seet, damay gis. Ay rawaan ñoo may dee. Man duma seet, damay gis.
Bokkook ñuy seet da ngay gis.
Te duma gisantu, duma gisantu, yamu maag ñuy gisantu. Man damay gis dëgg, di seet ba mu leer nag ma wax ko. Man lu ma leer duma ko wax, lu leer rek laay wax.
Am na ko mu ne Soxna Yandé yorul bagaasu xale.
Déedéet, bagaasu mag laa yor. Mun nañoo gis ci jëmm ji rek mu doon xale, mais yoruma bagaasu xale de, ñamu mag laa yor. Waaw. Te seet sax nag xale koy def nag.
Lan mooy Dëgg la.
Seet xale moo koy def. Seet bu leer bu wóor, dawal gisi Soxna Yandé Codou Sène, ndax moom rek ko fi mën. Kum si maaseeg jamono danga ko siy bàyyi xel. Waaw.
Macha Allah, yàlla bu la ca topp.
Amiin.
Loolu moom bëri na ñoo xam ne ni maanaam dañ koy wax aussi ñu koy dëggal.
Dëgg la.
Soxna Yandé bokk na si ñi nga xam ne ni ñoo dàq seet Sénégal.
Dëgg la.
Soxna Yandé, lan mooy solo yi seet?
Lan mooy?
Solo yi seet.
Waa, seet, nit bu ñëwee ci yow jaaxle, war nga koo seetal, génnaloo ko ay sarax, wax ko li ne si moom, wax ko yoon ba muy jaar torop, wax ko yoon ba muy jaar. Man boo ñëwee si man dama lay seetal lépp lu ma gis, duma la si nëbb dara. Muy neex muy naqari ma wax la. Dafay neex ma wax la, mu naqari ma wax la, lu su am dama la koy wax, ndax loolu moo ci am solo.
Mais direct bi baa du tas ay kër. Dégg naa da ngay wax ak i bal.
Man direct laay wax.
Lu nëbboon yëpp da nga koy génnee.
Man dama lay wax lu leer, duma la ne sekk, c'est-à-dire bokkuma ak ñi nga xam ne dañuy nekk fii ma rafetal wax ji, dañuy nekk fii naan dañuy wax loo xamante ne du am. Man boo ñëwee dama lay seetal, digal la sarax, muy Sénégal di diaspora bi foo mën a nekk. Man soo ma wooyee dama lay seetal, digal la sarax, te duma la jox sarax bu lay um, duma la jox sarax bu lay tëj. Ndax bëri na léegi ñoo xamante ne dangay dem si ñoom ñu seetal la, dañ lay digal sarax boo xamante ne da lay tëj wala mu um la. Man dama lay digal sarax boo xamante ne da lay ubbi. Bu fekkoon sa bopp bi dafa tëju, macha Allah, dina yëkkatiku te dafay daal di ubbeeku. Waaw.
Sarax yu ngay dégg yu ngay joxe, dégg naa comme bal moo raw sax ay butéel yu ngay jël di sangatoo.
Moo raw sax ay biteel. Man bu léeg-léeg da ngay ñëw sax duma la jox biteel, sarax laa lay génneel. Sarax laa lay génneel nga def ko bal ba tàkk na.
Laa ilaha illallah.
Sarax laa lay génneel nga def ko bal ba tàkk na.
Jamono ji ñu toll, ñu ne réew mi dafa dëgër, lan nga leen di digal?
Waa réew mi dafa dëgër macha allah, waaye réew mi tamit mën naa dëgër, mais boo sangoo sa yaram bi daal di saraxe, mën naa am lépp loo yootu di ko dem wuti danga ciy jot. Réew mi dëgër na, metti na loolu, mais am na loo xamante ne boo ko jëfandikoo metti waay bi doo ko yëg. Waaw.
Te yooyu mi ngi fi.
Te yooyu mi ngi fi. Te yooyu mi ngi fi. Am na yoo xam ne boo ko jëfandikoo metti waay bi doo ko yëg de. Barki yonent bi lu leer laa lay wax te li may wax du ay caaxaan.
Mais loolu lan la, toog muy dox la wala sona da nga doy waar de ah.
Maanaam gis nga cat mooy gàllankoor doomu aadama ba yow say mbir lépp day dëgër. Ngay wuuti kayit pour nga am ko mu doon lu jafe, ngay lijjanti dara pour mu sotti dafay dëgër. Am na yoo xamante ne sax sarax boo ko génnewee wallaahi maanaam lu tëju woon ci yow day daal di ubbeeku.
Dégg naa bëri na ñoo xam ne ni ñu ngi dox ñu fone dañ leen liggéey au lieu que cat la.
Fekk na cat la. Bëri na ñu am na ñoo xamante ne ñu bëri dañoo fon ne liggéey nekk ci ñoom parce que fekk na cat moo nekk ci ñoom. Cat mooy gàllankoor doomu aadama. Xanaa déggoon ni na cat dalay topp ba sa biir bàmmeel. Cat bu rayu semmal, cat moo gën a garaaw lu Yàlla bind.
Cat lan lay def si doomu aadama?
Cat dalay tëj, dangay lijjanti dara pour mu sotti day jafe. Cat mun na laa gaare. Cat day yàq lu bari si doomu aadama. Cat lu bari lay yàq ci doomu aadama. Cat baaxul, Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Amiin amiin.
Nit dafa war di muslu si cat. Nit danga war a muslu si cat. Te cat sax dinaa maye benn affaire boo xamante ne gis nga socc yi ñu soccoo ba pare te ñu sànni ko si mbedd.
Waaw.
Socc boo xam ne dañ ko soccoo ba pare sànni ko si mbedd. Moom ku ko mën a am nga for ko def si set puso daal di koy ëwlu daal di koy takk. Loolu tamit lu baax la si cat. Loolu ma ko maye Sénégalais yi parce que cat moom dafa baaxul daal.
Laa ilaha illallah.
Cat baaxul.
Te nag nit ñi ñeme nañ écran, ñeme nañ bët, te xamuñu cat lu mu leen loolu lu mu leen mën a gàllankoor.
Waaw, mun na leen yàqal lu bari, mun na leen yàqal lu bari. Cat moom Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Tey ku ñëw soxla ya soxna Yandé pour mu dindal ko cat bu nekk ci moom, nu muy def?
Waa cat bu nekk si moom dama lay digal sarax. Premièrement nga def ko, ndax sarax dina dindi lu bari si doomu aadama. Dina guddal fan tamit. Nga waroon gàtt fan mu guddal sa fan. Sarax mooy lépp. Boo ñëwee dama lay jox saabu bi sax day dindi cat.
Saabu bi.
Saabu bi day dindi cat, lépp lu mu fekk sa yaram du ko umu, da koy dindi ba mu set wecc ba pare bayre la.
Laa ilaha illallah.
Boo bëggee loo wax mu saf ñépp, foo dugg nga neex ñépp, jëlal saabu bi. Looy lijjanti mu sotti, jëlal saabu bi.
Saabu bi nu mu tudd moom?
Saabu bi mooy rapide. Def gis léegi léegi. Rapide mooy def nga gis léegi léegi. Saabu baa ngoogu.
Lu ni mel, ñi nga xam ne ni cat da leen sonal, lan nga leen mën a dénk loo xam ne nii lu weesoo lim ñu jox nii la? Loo xam ne nii lu jëm ci wàllum kaaraange, parce que jamono ji bu dul bët, di làmmiñ, di seytaane, nit ñi soxor nañ lool. Tey baare la jaral na leen lu ne. Te loolu nag dégg naa yaa ci mën.
Jaral na leen lu ne. Waaye nit ñi fi mu toll nii cat baaxul, làmmiñ baaxul, waaye nit ñi fi mu toll nii ñoom ñoo mënatul pour sang seen yaram yi. Tubaab tubaab lee bi moo fi bari, te tubaab tubaab la dafay war a dañ, parce que nit ñi soxor nañ, bëgguñu kenn dem. Buñ la gisee sax nga yor oto bu rafet, ñu ne ñoom faw ñu yor oto bu rafet. Buñ la gisee sax nga sol yére bu rafet, ñu ne moom faw nga sol yére bu rafet. Wax dëgg fa Yàlla cat, wax dëgg fa Yàlla cat bu rayu semmal.
Est-ce que
Nit ñi dañoo war di sangu, di takk, di naan. Ku sanguwul takkoo naanoo, ñu sang la, ñu takk la naan la.
Laa ilaa, sëñ Fallou daan na ko wax de.
Waaw, ku xar fa xuufawul xar fa xuufa na la fuuf.
Te dañu toll foo xam ne ni il faut que nit ñi di am gàllaaj.
Waaw, nit ñi il faut ñuy sangu de. Nit ñi il faut ñuy sangu, di takk, di naan.
Ku bëgg ubbeeku nu muy def, soxna Yandé?
Waaw, ku bëgg a ibeeku xanaa nga sangu ci bayra yi rek. Dangay jël ci bayre yu baax yi rek nga daal di sangu.
Am nga.
Ah, bayre après nga dindi cat. Mais munoo ne bayre laa bëgg ba pare te doo dindi cat bu nekk ci yow. Dangay dindi cat mooy première, nga sangu sa bayre, bal ba tàkk na.
Laa ilaha illallah.
Bayre day ànd ak kaaraange, nga ubbeeku foo jaar mu doon yoon. Lépp di baax.
Ba nekkul loolu tax soxna Yandé lu mu wax mu saf nit ñi.
Non, nit nag du bàyyi boppam ni faw ngay sangu nag di defar sa yaram, ndax nit ñi dañoo soxor de. Ñoom ñu gaare la du dara si ñoom.
Dëgg la.
Ñu gaare la du dara si ñoom.
Man de xam naa bu caméra yi tàkkee dinaa ñëw nga jox ma ay secret yu doy waar yoo xam da nga ma koy jox ma.
Amul benn problème.
Soxna Yandé, dama gis ay butéel yoo xam ne ni da nga ko teg. Butéel yi ci lan lay dox?
Waa góor yu bari moom seen wàllu ngóora moom dafa des. Ndax góor ñu bari fi mu toll nii ñëpp a feebar.
Ñëpp feebar jamono ji. Ñëpp.
Dëgëratuñu.
Laa ilaha illallah.
Barki yonent bi, am na ñoo xam ne làpp lañ def mel ni ku leen tàpp. Non, góor ñu bari léegi mënatuñoo jógal. Li ma lay wax nii saa caaxaan, góor ñu bari mënatuñoo jógal.
Est-ce que Ah.
Góor ñu bari, garab bi boo ko jëlee da ngay jógal far fos.
Bii nii?
Waaw, te doo gaaw a daanu, kër gi day neex, néeg bi neex.
Laa ilaha illallah.
Garab gi boo ko jëlee, kër gi day neex, néeg bi neex. Kër gi day neex, néeg bi neex.
Maanaam
Day dindi ballonnement, day dindi hémorroïde, day dindi ndoxu siti, te dafay am puissant, da ngay dëgër këj te doo gaañe.
Amul benn effet secondaire?
Déedéet, amu ko de, amul benn effet secondaire.
Naka nga koy jëlee?
Boo koy jël, da ngay def, da ngay raxas ba mu set rek, def sa ndox, daal di naan. Bu sàllee nga commandé beneen.
Maanaam lépp lu mu fekk sa yaram da koy raxas
Lépp lu mu fekk sa biir da koy dindi ba mu set wecc, te da ngay dëgër lekkaj.
Moo ay ci colopathie?
Waaw, moo aay si lépp.
Ay ci ndoxu siti?
Aay si ndoxu siti, te da ngay dëgër këj.
Ay ci hémorroïde?
Aay si hémorroïde, bu fekkoon da nga tëdd da ngay daal di taxaw.
Laa ilaha illallah.
Bu fekkoon da nga tëdd da ngay daal di, na ko góor ñi ñëw jël, ku am jabar ak ku amul jabar.
Te soxna Yande, léegi yaa ngi wax lu am solo jamono ji, poudre yeeg kimas yeeg, ah, hémorroïde yeeg, rey nañu góor ñi.
Rey nañu góor ñi.
Ku la ci gën a ndaw lay jël ay yoo xam ne nii baaxul ci moom.
Waaye léegi nag léeg-léeg rab da koy def. Xanaa xamoo góor guy mball bu yàggee sa sidditu affaire yi day daal di am nu mu def. Góor ñu bari mballu bee tax léegi ñu gaaw a wàcc, dañuy gaaw a dem teer, te gaaw a dem teer baaxul. Dañ ko war a jël. Waaw, bu ko defee sax soxna si day xëy di kontaan, waaye da ngay gis jigéen bu si xëy rek fas kanamam bi, fekk yow da nga koo mënalul. Jigéen boo ko day mënal rek, loo wax a gongo lay wax.
Kon ku ci tële, ku ci am problème,
ñëwal seet si soxna Yande, mu daal di lay lijjanti vite vite, jox la si garab yu baax yii, nga daal di koy naan, dëgër kañ ngay def le.
Soxna Yande, dama bëgg nag ñu ñëw ci actualité.
Dëgg la, ñëwal.
Parce que nag ah, am na làmb ju rëy joo xam ne ni dafa taxaw. Te su tollee fii nag, ñëpp yow la ñuy déglu pour nga def sa sortie.
Dëgg la.
Soxna Yande nag, ay révélation lañ bëgg. Combat Sa Thiès Zarko.
Combat Sa Thiès Zarko, bu ñu fekkee bu foogee ni day yomb, du yomb.
Ah.
Zarko bu fekkee ni dafa bu foogee ni day yomb ci moom, du yomb. Sa Thiès bu foogee ni day yomb, du yomb.
Ah bon?
Déedéet, du yomb si ñoom ñaar de.
Mystiquement, kan moo gën a jekku?
Miskin naa ku gën a jekku Zarko.
Laa ilaha illallah. Ak Sa Thiès, kaani bi nga xam ne ni indi na ko korok.
Kaane gi defalu ko, da koy yàkkal, ndax doo wuti ndam di saraxe kaane. Kenn du wuti ndam bëgg a am dara di saraxe kaane. Tax muy saraxe kaane, te man gisaguma sëriñ bu ko ñaanal ba mu mën a am ndam.
Ah.
Moom Sa Thiès, sëriñ bu ko ñaanal dëgg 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 dëgg, du sunguf du reen, borom kurus ku jege Yàlla, kooku rek moo ko mën a ñaanal mu daan Zarko. Mais bu amul loolu, Zarko day am ci kawam ndam. Ah, xanaa ñu dem ba si biir ñu dëpp combat bi, mais man Zarko laa gis mu am ndam bu set wecc. Te bis buy am ndam, damay ragal bopp Sa Thiès bi laal suuf.
Allahu akbar.
New ma fi naan sekk, c'est-à-dire de dama ne Sa Thiès mba sëriñ ba ko ñaanal dëgg gisagu ko, te warul woon saraxe kaane bi. Kenn du wuti ndam di saraxe kaane, déedéet. Sa Thiès ki ko ñaanal dëgg gisu ko, du sunguf du reen, boroom kurus ku jege Yàlla nag, ku sell moo ko mën a ñaanal rek mu daan Zarko. Bu ko deful, Zarko da koy daan jël bu set wecc, bu amul benn werante. Xanaa ñu dem ba si biir dëpp combat bi bu gis sëriñ bu ko ñaanal.
Kon Zarko da ko jekku ci côté yëpp.
Ci côté yëpp. Kenn du wuti di saraxe kaane.
Kaane boobu da koo yàqal wala?
Da koy yàqal. Kaane boo ko saraxee, xam nga ni yow xabtal rek lay doon ci yow, foo toll da ngay coow rek, te du noonu.
Parce que gis nañ Sa Thiès bu dal ñëw indi beneen melokaan.
Indi beneen melokaan. Liñ koy jox, maanaam ñi koy jox muy li muy saraxee, moom dafa amagul sarax bi war a tax mu daan Zarko. Sa Thiès gisaguma sarax boo xamante ne am na ko mu war a daan sa Zarko. Man gisuma ko, man soxna Yande.
Allah.
Ndax képp kuy seet fii ci Sénégal di gis dàkkoo ma seet. Man gisaguma ko bokk. Macha Allah, je touche du bois.
Man de damaa jaaxle, soxna Yandé.
Waaw.
Jaaxle naa de.
Lii de maa ko wax man soxna Yandé la grande voyante di yaayu seetkat yi. Maa ngi nii toog.
Loo ñu mës Loo ñu mës a wax teg nañu ci sa bët. Teg nañu ci suñu bët.
Te lii da ngeen ciy teg seen bët. Saa kees bu gisul borom kurus bu ko ñaanal dëgg munta daan Zarko.
Amul sarax bu ko mën a dëpp.
Ñu xanaa ñu dem ba si biir dëpp ko. Xanaa ñu dem ba si biir mu gis ku koy ñaanal borom kurus bi, kooku dëpp ndam li, ndamu Zarko. Mais bu dul loolu Zarko da koy daan de. Du loolu Sa Thiès bopp bi dina laal suuf de.
Man de damaa waaru nag moom, wax sa dëgg Yàlla soxna Yandé, man moom xamatuma lan la wax, damaa waaru ci Yàlla.
Xam nga li si maam sata koy donn, man seetuma, man seetantuwuma, damay seet pire. Te seetkat yi xam nañ ni man damay seet pire. Damay dugal ci bopp sénégalais yi lu leer naññ. Duma leen wax ay ndakk sa kanam parce que yabuma leen. Te man bëgg naa tamit ku ma respecté.
Dëgg la.
Lii man maa ko wax.
Est-ce que duñu woo ji Balla Gaye wallu?
Loolu ba tey mën naa nekk parce que gisagul lu ko gisaguma sëriñ ñi koy ñaanal nii, gisuma ñu mënal Zarko dara. Ndax Zarko miskin na, am na gàllaaj. Te ñu koy génnee sarax, sarax bi muy génnee baax na. Mais Sa Thiès sarax yi muy génnee baaxul. Sëriñ yi nañ bàyyi loolu di génne leen nit ki sarax boo xamante ne du ci am ndam. Nañuy génnee sarax yu baax yi. Léeg-léeg sax ñu génne leen nit ay sarax boo xam ne da koy mbaamu tëj ko. Nañ bàyyi loolu. Voilà.
Am na yeneen combat yoo xam ne dañ si toftal. Mu am benn booy nag bu jur coow. Am coow lool macha Allah. Xam nga nag ñun ay wes wes lañ ñun.
Mooy Fils de Tigre.
Lan nga gis si combat boobu?
Moo kanati la sax.
Mook Boyka.
Waa Fils de Tigre ak Boyka, Fils de Tigre macha Allah bëri na coow macha Allah, xale boobu Yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
Amin amin.
Waaw, ndax lii de am na mbooloo macha Allah, am na ginnaaw tamit. Waaw, mais day am ndam de.
Ah.
Ah, Fils de Tigre xam nga ne day am ndam waaye moo ëpp Boyka ginnaaw nag. Boyka fan la koy jaar? Boyka fan lay jaar Fils de Tigre?
Non soxna Yandé, bul wax lii pour dalal xelu wes wes yi.
Non non, dalalu ma seen xel de. Ma ne la Boyka amul fu muy jaar Fils de Tigre. Gisuma man fu mu koy jaar, man soxna Yandé maa wax loolu. Man damay xool ba pare doog a wax de. Nga foog ne damay ñëw nii rek xooluma dara, ñëw ngeen ñëw rek may wax lu ma neex. Non, nee naa la yàppuma Sénégalais yi te man bëgg naa ko ma respecté.
Kon daal jamono ji Fils de Tigre lu leer nañ la toog.
Waaye Fils de Tigre day am ndam si moom waaye.
Lan moo ko mën a yàqal loolu?
Ah?
Lan moo ko mën a yàqal?
Lan moo mën a yàqal?
Fils de Tigre vu que mi ngi soog a tàmbali.
Waa lu mu mën a tàmbali mu moytu yu bari. Bu dee ay soirée mu moytu ko. Ay kaay dem soirée, kaay dem ci waali, kaay dem ci waykat boobu. Nu mu tuddati? Waykat bii rek.
Sidi Naajo wala
Naajo yooyu na ko moytu daal. Bu mu nekk seetkat, bu mu nekk mbëru kii, mbër boo xamante ne day dem si ay soirée yooyu. Bu dalee rek def nànk, roi sax mun na ko doon. Lu metti woon papaam dina fomp ay ronga jam si moom. Papaam lu mu ñàkkoon ci làmb rek moom mën na ko koo indil.
Xale jigéen ñi topp nañ ko de.
Waa xale jigéen ñi nag nañ ko bàyyi ndax xale bi dafa nekk ci yoon. Nañ ko bàyyi, roi bi la bàyyam bëgg te waa Fass moom roi bi lañ bëgg mu indil leen.
Est-ce que du moom moo war a moytu jigéen ñi?
Waaw, moom na moytu rek, moo war a moytu jigéen ñi, waaye xale jigéen ñi nañ ko bàyyi.
Soxna Yandé, am nañ mbégte ak contentement de.
Man mi sax am naa mbégte contentement li ngeen ñëw fii. Waa di ñaan seen télé bi mu doon télé bu gën a rëy si télé yi.
Amiin.
Yàlla defal leen jàmm.
Amiin amiin.
Yéen a xam li ngeen bëgg, suñu borom bi defal leen ko.
Amiin.
Voilà.
Numéro soxna Yandé mooy daw noonu à bas de l'écran. Képp ku ko bëgg rek mun nga koo jot si numéro yooyu noonu. Soo ko ñëwee nag ay bal la lay wax. Loo xam ne nii kenn du ci teggi bëtam. Soxna Yandé lañu amoon fii ci Medina TV. Xam naa ne nag dañ koy yemale fii te dinañ amal yeneen sortie yu gën a yaatu incha Allah rabbi fii ci Medina TV.
Incha Allah.
Désormais dee leen ko xaar fii ci Medina TV.
Incha Allah.
Incha allahu rabbi. Mi ngi noonu, numéro yi ngi noonu, mi ngi jàll à bas de l'écran. Jërë ngeen jëf.
Jërë ngeen jëf.